Histoire jasit bi ak rëbbkat bi. Ci jëmmi jamono amoon na benn rëbb bu nekkoon ci benn dëkku village. Mu xëy daldi tàggu njabootam ngir daldi dem rëbbi ji. Dex, am naa ci yow yaakaar lool. Man mii nag dama bëgg a jaar côté bii. Su ko defee ma jaaree côté bii, yow nga jaar nii dem rëbbi ji. Bu ko defee ñu mën a am lu ñu yóbbu kër ga. Aca, demal ci mu gaaw.
Wuy wuy sama ndey ja, wuy mar naa, wuy tàng na, wuy ku may delloo ca ndox ma, wuy wuy sama ndey ja.
Moom rëbbkat bii di wuyoo ci turu Aale, ci ginnaaw bi nga xamante ni si doon na rëbb ba ci yàgg, mu daldi dégg benn bruit, waaye mu ne xaaral mu ñëw dem xool loolee ba xam lan la. Waa jësit, fan nga jëm ak ci naaj wu tàng wii ngay dox ba ñëw fii nii? Yow sori nga ndox mi de.
Man de dama génnoon doon wut lu ma lekk, waaye jamono jii de boo ma dimbaliwul dinaa dee. Dama bëgg rek nga dimbali ma ma delluwaat ca ndox ma.
Ah, man de ragal naa lool, ndax su ma la yóbboo ba ci biir ndox mi doo ma fa indil ay jafe-jafe.
Xanaa gisoo ma nii, amatuma benn njariñ. Waaw, comme ni ma gisee, amatuma njariñ dara dara. Yow rek yaa ma mën a dimbali te jaamu ci Yàlla.
Ah, kon xaaral ma jéem laa dimbali rekk te Yàlla rekk tax, yóbbu la ba ci ndox mi. Waa léegi duggal fii ma yóbbu la, aca gaawal. Ah, egsi nañ de, te man de fii laa mën a yem, mënumaa jàll ba ca biir a biir.
Boo ma fi bàyyee damay dee, awma kàttan, dimbali ma rek nga jàllale ma ba ci biir a biir.
Wax nga dëgg sax, kon xaaral ma jéem laa jàllale ba ci biir a biir. Egsi naa nag, fii laa lay bàyyi, xaaral ma bàyyi la fii.
Wax dëgg Yàlla de, dama lay sant di la gërëm, ndax xam naa ne day bu du woon yow ma dee ci àll bi.
Lii de defuma ko pour dara, dama ko def rekk ngir dimbali la nga bañ a dee ci àll bi. Kon baax na, ginnaaw indi naa la ba fii, bàyyil ma daal di dem delluwaat ca waar wa.
Dem fan?
Ci sama kër.
Yow lan la nga may jaay làmmiñ wu rëy? Fii sama kër la, sama ndox la, dama bëgg nga noppi.
Ba ma lay jële ci fi nga nekkoon nga sonn fa lool, du lii lañu dige woon de.
Xarit, dama xiif torop te nag fu ma jaar lekk la. Waaw waaw.
Wax dëgg Yàlla de, waroon nga ma sant de, waaye dey waroo doxalee nii.
Waaw waaw, est-ce que yéen boo leen ñuy rey di ngeen xool loolu ci suñu diggante ak yéen?
Déedéet, loolu duñ ko xool.
Nañu jox rabu àll yi ñu àtte ñu. Am na sax menn mbaam mu nekk nee di naan si, nañ ko jox mu àtte ñu. Yow mbaam, bala ngaa laal dex gi di naan, nanga ñu tontu ci lii ñu la wax.
Boo ko defut dama lay rey.
Ah, man mii kat àtte leen dey moom laa bëgg. Yéen lan ngeen bëgg yéen? Moom laa bëgg ngeen wax ma ko.
Moom rëbbkat bii kat daf maa gis ma nekkoon ci ay nelaw. Moom nag ci la ma daal di jàppee. Bi ma ñëwee mu doon ma indi ci ndox mi pour delloo si ma fi, ci laa ko jàppee moom mii. Moom nag bi ma jàppee mënoon na maa rey ci bi may nelaw, waaye nag defu ko. Moom sax day li mu gis jamono jii dafa jàpp ni dama koo wor wala dama koo jàmm.
Ay, kii bu la neexee le mën nga koo lekk te dara du xew. Heure bi waroon naa fekk nga lekk ko bu yàgg, waaye lekkal kii, looy xaar si moom? Gis nga doomu aadama yi nekk nañ ñoo xam ni ñoom la Yàlla gën a may xel, waaye taxul ñu sant ko wala ñu gërëm ko. Man mii ngay gis nekk naa mbaam mi nga xam ni maa ëpp doole sa dëkk ba, waaye teewul man buñ ma takkee, waxuma la metti yu tar yi nga xamante ni si moom la ñuy teg ci sama kaw rek, waaye yenn saay sax dañ may takk dem lekk ba suur, naan ba màndi, doog a ñëw jublu si man, dog di ma tekki. Ñoom nag loolu mooy seen jikko. Man dey amuñu ma ci man benn yërmande, kon duma am ci ñoom yërmande. Ana lan ngay xaar laa xamul pour rey kii? Waaye rey ko, boo ko reyee dara du la ci fekk, te fii nga nekk ak moom nii amul kenn ku la fiy fekk. Reyal kii mu dee.
Eh, sama xarit nga dénk.
Yow lan lañu war a gëm ci waxu mbaam mi? Man moo ma jaaxal. Mbaam mi jërta gëm, jërta gëm. Nañu xaar keneen ñëw, waaye mbaam de ay waxam moom man sukkandikuwuma ci.
Ginnaaw nanguwoo li mbaam mi wax avant moo naan bay dem, léegi am na wenn nag wu nekk nee di ñëw, du seen nga ko. Léegi su dikkee nañ ko déglu, ñu déglu ba xam moom lan lay wax ci yow.
Laaj bu bari bi nag mënuma ko, wax leen ma tuuti ma dem.
Moom rëbbkat bi kat Yàlla da ko dénk mu nekk borom xel moo xam ni xel mi dara baaxu si. Ginnaaw bi ma doon dimbali nag ba indi ma ci ndox mi nga xam ni mooy sama place tey fii nii maay boroom, ci laa ko jàppee nag moom mii. Léegi nag la mu bëgg mooy ma wàcc ko mu dem, te loolu duma ko def. Ma lay laaj ana lan moo ci sa xalaat?
Kii de lenn rek laa àttee ak moom. Kii du nit ku baax. Sama dund gi yépp ñoom ñoo ma jëfandikoo. Bu dee meewa ñu ratt ma daldi naan. Bu rey jotee dañ may tër rendi te duñ ko def seeni doom. Amuñu benn yërmande ci man. Yow kay laay xool, dafa mel ni danga am yërmande ci rëbb bi nga jàpp. Lekkal kii, ana lan ngay xaar ci lekk ko? Waaye lekkal kii waaye man nag maa ngi dem. Lii laa am ci lu may wax ci
Xanaa dafa bëgg a wax ni mu ngi may jox ma lekk? Déedéet, gis ma tey rek ma ñëw muy daw naa ma nañ ñu àtte. Man kay mënuma laa àtteeg moom, ndax moom mii ngay gis de yu metti yoo xalaat yu ci nekk rek moom moo koy teg. Ba nii tey ci suba ci ay mbiram laa nekkoon doon dem di ko rëbbali ji. Yàlla daa def nag ma doon naan si fekk nag nga jàpp ko. Bu la neexee nga lekk ko, waaye tamit bëgguma nga bàyyi ko mukk, du doon lu ma neex.
Yow sama xarit bi, defarul, defarul gaaw. Waaw, dama lay lekk léegi, waaw.
Boobe ba léegi de maa ngi dégg ngeen nekk ci dex gi di werante werante wu miti. Yow jësit nag, man wax ji daa am wax joo ci wax joo xam ni daf ma soxlaal torop. Mooy danga ni rëbbkat bii dalaa def ci saak bu ndaw bii. Man de loolu bala ma koo gëm, danga génn nga jël yenn ci sa cër yi nga dugal ko ci saak bi. Su ko defee man dinaa la mën a gëm, waaye fii ak defoo loolu man kat wax dëgg Yàlla duma la mën a gëm. Soo ko defee nag, bu dee am na, bu la neexee nga lekk ki nga xam ne mooy rëbbkat bi. Aca defal loolu.
Loolu kay nangu naa ko, bu ko defee nga gën maa gëm. Eh, génnal ci biti mu gaaw. Aca, dama yàkkamti pour lekk la. Aca gaawal.
Waaw, moom sax dafa war a génn ci biti ndax moo la war a mën a ubbil saaku bi pour nga mën a dugg ci biir. Waaw, loolu moo gën a gaaw.
Moom rëbbkat bi ubbi saako bi, ki nga xam ne mooy jasit ji daldi ñëw dugg. Dafa dugg rekk, ki nga xam ne mooy lëg daldi wax ak rëbbkat bi.
Yow rëbbkat bi, ndax dangay lekk yàpp jësit?
Ah waaw, damay lekk yàpp jësit kay.
Looy xaar? Jël ko nga dem reere ko. Amul njariñ, amaluñu njariñ, ba pare bëgg laa sonal.
Yow lëg, dangay saytaane ba ma jàpp la. Yow rëbbkat bi, bu ma rëccee, yéen ñaar ñépp laay lekk.
Lëg, sant naa la, gërëm naa la ci ginnaaw bi nga ma génnee ci guuta gii. Bu du doon yowa, dalay leer ni moom jasit mii damay lekk. Rabi àll yépp nag jaar nañ fi. Ñépp gis naa ni ñu waxee te gis naa seen taxawaay ci man, waaye yow nag dey, sant naa la, gërëm naa la. Moom mii nag dama koy yóbbu dem lekk ko lekk gu neex, man ak sama njaboot. Sant naa la, gërëm naa la. Naka nga def ba xamoo Baye Mor Dieng mu Sëriñ Saaliw, nekk ku Yàlla baaxal lool, nekk tamit Yàlla ku mu kartanal, nekk tamit ku am xam-xam te yaroo ca Sëriñ Saaliw, nekk ku Sëriñ Saaliw defar, Yàlla may ko xam-xam bu rëy lool. Bu fekkee ni yow jigéen gi nga xam ni mosoo dégg ëmb bu yàqu, wala tamit mosoo dégg kaay na xale bile, contacteel ki nga xam ni mooy Baye Mor Dieng mu Sëriñ Saaliw. Yor na fas goo xam ni saa boo ko takkee, bu ci nekk ci sa tànkum ndeyjoor nga koy takk, suñ boroom dina la defal. Bu fekkee da nga séq ak sa boroom kër, suñ boroom dina la ca dimbali bu baax lool. Kii nga xam ni mooy Baye Mor Dieng mu Sëriñ Saaliw mënul loola képp. Yow mi bëgg a nopp jigéen boo xam ni dafa jekki saay rek gisatoo ko, wala nit ku mu mënti doon mu jékki-jékki rek wan la ginnaaw, moom Baye Mor Dieng mu Sëriñ Saaliw ma ngi cay def lu mucc ayib lool. Lam la say defal du mat 24 heures. Bu dee jigéen la wala koo xamante ni si daf laa wan ginnaaw rek. Yow mi soxla bayrem jaay, lépp loo jaay mu lambu, am na garab gum cay joxe moom Baye Mor Dieng mu Sëriñ Saaliw. Maanaam garab googa bu la ko joxee, fépp foo mënti nekk di fa jaay, da nga jaay ba noppi, ka ca des dog a jaay. Loolu nag Yàlla may ko ci lool. Bu fekkee ni da nga soxla wàllum seet, ku la seetal mën na laa wax li ci sa kanam ak li ci sa ginnaaw. Bu la seetalee fii ba at mi delsi, mën nga caa bañ a seetaat. Yow mi yëg ci sa yaram aw liggéey, maanaam mu lay tàyyelloo ak di la tëddloo ak di la nelawloo, saa boo ñëwee ci moom ca lu gaaw, suñ borom def na ni da koy dindi ci lu gaaw. Yow mi say mbir bëgg mu gaaw lool, contacteel ma ko ci numéro bii. Saa boo ko woowee di nga ko jot: 77 355 81 81, 77 355 81 81. Baye Mor Dieng nekk ku Yàlla baaxal te may ko lool.
Wala ëmb bu yàqu sax mosoo koo am, wala ngay ëmb muy yàqu te xamoo lan la, dama lay dimbali ci fas gi. Sa tànkum nejoor nga koy takk. Boo séqeek sa borom kër, suñu borom dañ la suturaal ba nga am doom. Lu ci gaaw a ngi, gisuma ko lu ko ci gën a gaaw ci ñaan yi ñuy joxe. Tey nag moom laa leen indi loon ngir laabiire leen ko. Na ngeen ko partagé. Ku ko partagé, Yàlla nga tiim barabu Seydina Mohamed siyaare ko. Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Bu fekkente ne dalaa wan ginnaaw wala ku mu mënti doon déggatoo ko fenn, su ma la noobalee nopp gi balaa heure bee delsi, mën ngaa jël sa téléphone. Bu dee dalaa sori, xaar appelam. Bu dee dalaa jege, day ñëw ci yow. Ñun noonu la ñuy liggéeyee nopp, dañ la koy liggéeyal mu leer naññ. Jërë ngeen jëf.